Hadj Assane.
Ah déet, comme xàmmewu leen farata ak sunna, bu dee réew mi politique mooy farata bi, nañ dem. Nañu dem jamono yi nit ñi wax wàllu wér-gu-yaram ak wàllum dund.
Intelligence artificielle.
wàllu Cohésion sociale, jàmm, ah ñuy pàcc pàccee réew mi, ku ne saaga sa morom, nan dem. Nan dem.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Pencoo ci.
Lu la waay wàll, lu la waay wàll ëppale la ca. Loolu la wolof wax, lu la waay wàll ëppale la ca.
El Hadj Assane.
Non.
Bisimilah.
Franchement, sëñ Fall.
Koungheul.
Nanu jéem a jàmmoo.
Waaw.
Mennum réew, 18 millions d'habitants, mel ni ay yamb ci àddina.
Doy na waar.
Doy na waar.
Yéeme na.
Voilà, ñu jéggalu.
Bisimilah.
Tegee weer wu sori, kenn xamul lii. Babacar Fall ñu koy gërëmati, di leen gërëm saa su ne ci ànd bi ak ñun rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, jàmm ji war a jiitu ci lépp. Tey examen baccalauréat général ci Sénégal, daanaka lu yegg ci 150 000 candidat ci mbooloom centre d'examen yi ci réew mi. Xibaar yi bokk na ci werante gi ñeel wàllu opération désencombrement yenn maire jógtee jamono yi. Maire yu Jëppal Derklé, Cheikh Gueye, jàpp ne ñi naan waa Taxawu Sénégal ñooy saboté liggéey état beeg yeneen du wax ju am benn solo, waxi picc la daanaka. La mu gis kay mooy état ci boppam daa war a yëgoo collectivité territoriale yi, jàppale leen ci loolee ñu jógtee ngir defar seeni gox. Syndicat liggéeykat yi ci aéroport dàqunu xalaatu dem ci grève, danañ ci yëglu ci wàllu woowee. Danoo jàpp ne daal ci wàllu yorin jamono yi foofee ci aéroport Blaise Diagne, xamuñu lu yëf yi nuru ci ñoom. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg May Sambay. Baccalauréat 2024, examen yi tey ji lay tàmbali ci talaata ji. Lu xaw a jege 160 000, 159 000 candidats ci mbooleem centre examen yu Sénégal. Ren nag bu ñuy seetloo mbir ya, lu ca bari changé wul. Kumba Sanjaan Fay.
At bi ñu ngi toll ci 159 987 candidat yu bindu ngir def épreuve baccalauréat général bi nga xamante ne mu ngi tàmbali ci talaata gi 2 juillet. Candidat yi at bi nag jotoon seen convocation jóge woon ci Office national du baccalauréat par SMS ak it ci kayit ci ñu fare ci région yi. 499 jury moo am, 600 président de jury ci Sénégal gépp. Ministère de l'Éducation nationale ak ministère de l'Enseignement supérieur nag tàggat leen. Ñu wax ne ren nag amut coppeeku bu rëy ci ni ñu nama doxalee examen baccalauréat bi. Futur bachelier yooyee, bu épreuve yi jàllee, orientation yi ñu ngi xam ne dina door 19 septembre, ñu fas yéene ko tëj 15 octobre 2024. Ñi am seeni lijaasa baccalauréat ñoom dinañ tàmbalee mën a bindu 21 ci weeru octobre 2024 bi ci plateforme campusen.sn.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu éducation siiwal résultat yi tukkee ci concours général ab ren gi. Soxna Zeynab Diène Somb bu cours privé Racine School, moom ci wàllu élève classe première yi moo jiitu ci jongante ba. Ahmed Bachir Touré bu Prytanée militaire Saint-Louis di meilleur, maanaam élève bi gën a ràññeeku macha Allah ci classe terminale. Xew bi jëm ci jox leen seen raay yooyu ñoom ñi admis concours général bu Sénégal, incha Allah 25 ci weeru sulet lay doon ca Grand Théâtre. Monsieur le ministre Moustapha Mamba Guirassy la ñu ci teewloog Abdou Diouf Diagne.
Bés bu am solo la, ñu ci invité ñëpp, te am na ay innovation yu am solo yoo xam ne def nañ ko. Am na loo xam ne bëgg nañ ko assurer cette fois-ci, mooy la traçabilité, maanaam ñëpp ñoo xam ni mosoon nañu am depuis 1966 concours, nekk lauréat, réew mi ràññee la, jox la distinction, waroo réer, waroo dem Chine wala États-Unis wala feneen ba état bi mënatu la ràññee, mënatu la retracer. Kon dinañu góorgóorlu mettre en place benn plateforme boo xam ne incha Allah dañ ko lancer bis boobu pour que mu mën a nekk une base de données conformément aux orientations du chef de l'État bi ñuy am pour mën a retracer donc ces parcours et ces lauréats. Dafa am solo trop. Leneen li tamit mu nekk innovation bu am solo mooy xale yi nu ñuy egsee foofu. Bëgg nañ ci góorgóorlu pour que mu bañ a nekk dugg sa oto rek dem foofu, mais mu jox les moyens, en tout cas opportunité, pour que ñu saafonte ak population yi. Ñu xam ni lu am solo la pour réew mi, lu am solo la pour la nation, mu bañ a nekk une affaire de salle, mais une affaire de la société sénégalaise. Leneen loo xam ne tamit bëgg nañ ko fësal mooy làq ngërëm kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Bëgg nañ ñu jaajëfal, ñu ñaanal xale yi. Mu nekk loo xam ne tamit ngërëm googu dafay am solo trop pour les parents.
Mu nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi, Moustapha Mamba Guirassy, ci bëccëg googee ñu jàpp 25 sulet ngir baaxee gune yi jàll concours général bi seeni raaya ak anam yenu nar a defee incha Allah boobu cérémonie. Ñu des ak njàng mi, comité gestion lycée Limamou Laye, Maam Limaamul Mahdiyu Laye ca Géejawaay, la ko wër yëpp ay garage mécanique, ay nag ki lu ney taxawaalu, naka noonu ay cantine. Élèves yi ne bu nu sañoon ak waa lycée ba yëpp sax ñu daal di ñoŋalaat fa wër daara joojee ci lu jëm ci tabaxaat gi ñu dénk entreprise Kéliman.
Na ci kilifa yi di yëgu ak ñoom. Salimata Ousmane Diallo.
Ay jaaykat, garage mécanicien, menuiserie ak fu ñuy sax takk ay fas, loole moom moo daal di wër lycée Limamoulaye. Li ni mel nag nekk lu jaaxal professeur yi jàngale ca boobu léegi lycée te di ko naqarlu. La ñu bëgg rek nag mooy li wër lycée Limamoulaye bi ñu daal di koy defaraat ci anam yi nga xamante ne si ni dina méngoo ak lycée bi. Atoumane Bey, professeur de philosophie la di jàngale ci bileeg lycée, moo yor seen kàddu.
Soo xoolee li wër lycée Limamoulaye, mënoo xalaat ne mukk fii ci biir ay jàngalekat ak ay ndongo yuy jàng ñoo fi nekk. Ay charrette nga fi gis, ay atelier, mais dañu bëgg wax dëgg Yàlla ñu defaral ñu li wër école bi ba nga xam ne dina méngoo ak li ñuy def ci biir école. Su loolu weesoo, dañu bëgg itam ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu fexe ba ñu daje ak ñoom ba dogal bu ñuy jël ñu yëgal ñu ko, boole ñu ci, ñu mën ci joxe itam sunu xalaat.
Marché reconstruction lycée bi nag, ki ko gagné mooy entreprise Kélimane. Comité de gestion bi di sàkku nag ci entreprise boobee mu daal def liggéey bu jaar yoon te bañ a def erreur yi nga xamante ni si ni entreprise Lamp Fall daal dina koy def.
Teg nañu bët ci li xew, dañu bëgg lii doon njàngat ci ñoom. Liñ ciy jëfandikoo ci jumtukaay pour tabax na yelloo ak yoonu tabax li mu digle. Dañu bëgg wax dëgg Yàlla lu mel nii bu mu fi amati.
Ci seen jano ak taskatu xibaar yi, ñoom professeurs yi la ñuy sàkku nag mooy boobu lekk bâtiment ñu daal di koy daaneel ba mu jeex tàkk.
Taax bi nga xam ne moo màbb, dañu bëgg ñu raser ko, ñu tabaxalaat ñu beneen taax bu bees tàq boo xam ne dina am kaaraange, boo xam ne lu mel nii du mës a amati ci école.
Ginnaaw ba gouvernement scolaire bi ak Forum civil section Guédiawaye daal di àddoo ci mbirub lycée Limamoulaye, professeur yi ñoom ñoo daal di génn tey sàkku ñoom it ñu daal di ubbi aw l'enquête boo xam ni dinañ daal di xool képp koo xam ni laale nga ci màbbu boobu lekk taax, yoon daal di dal sa kaw. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane. Ñu waxtaanee xultub waa section SYNPICS université ak établissement public yu Sénégal. La ñuy ñaaw la mooy ñàkk doxale gi jëm ci convention collective nationale bi recteur bu université Iba Der Thiam bu Thiès ñàkk doxale. Ginnaaw audit dafa daal di dog payooru yenn ci ay liggéeykat bootu ci ñoom. SYNPICS ne duñu ko bambu jàll. Maam Demba Bouba Diop la ñu ci àndal, mooy secrétaire général bu SYNPICS UGB UDT. Ñu teewlu ko soxna Koumba Sandiane Faye.
Li xew tey dafa doy waar, ndax dafa am lu ñuy wax convention collective nationale du secteur de la presse, nga xam ne moom moo tax moom moo régir képp kuy journaliste ak communicant ci Sénégal. Waaye ci université yi, convention bi dafa dugg. Bu mu fa duggee, dafay permettre bépp journaliste nga bañ a perte benn avantage ci sa liggéey. Léegi nag Yàlla dafa def ñun ñi nga xam dañoo nekk ci université yi di bénéficier ci convention bi. Waa université Thiès, seen recteur dafa ñëw yeewu ba mu neex ko, daal di jël def benn audit. Audit bi, ñi ko def ñi ngi nekk biir université Thiès. Mu jël ñaari PATS ak ñaari pair, ni leen defal leen ma audit. Maanaam ay PATS ak pair ñoo def auditu seen ay moromu PATS ak pair. Bañ ci paree, ñu génnee lu ñuy tuddee benn pré rapport. Waxuma rapport de, benn pré rapport, maanaam rapport boo xam ne pareegul. Ñu génnee ko, ñu ni rapport bi daal dafa ni nañu supprimer convention bi, ndax nit ñi amuñu droit bokk ci convention bi ba pare nekk pat, loo xam ne texte yi waxu ko. Yow moom recteur bi mu daal di yeewu ba mu neex ko, mu daal di ñëw rek supprimer loolu. Te pourtant laata mu koy supprimer, ministre Abdourahmane Diouf jaar na fa. Bi ko gars yi waxee coow li, mu ni lii ay acquis la, kenn mënu ko dindi, waaye nañu toog waxtaanee ko. Mais waxtaan bi amagul sax, recteuru Thiès bi moom xëy daal di ñëw, daal di dem dindi ko. Donc ci weeru juillet bi, suñu salaire waa collègue Thiès yi dañoo yeewu fekk salaire yi ñu dindi ko presque ba dara desatu ci ay papa ak ay yaay yoo xam ni dañuy def seen liggéey, waaye seen liggéey am benn convention bu leen régir. Moom recteur bi daal mu xëy rek mu dindi ko. Ñu koy xamal ni ko amul droit dindi convention. Loolu nag la ñuy déplorer, te biñ ko yëgee mu metti ñu, te dinañ ci xeex ak moom ba mu xam ni lii mu laal waru ko laal.
Moom Demba Boubou Diop, secrétaire général SYNPICS UGB ak UDT, ci kon dog yooyu ñu dog payooru liggéeykat yu bootu ci SYNPICS ca ñu waroon ko natt yooyu payoor ci convention collective nationale. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Opération yi maire yi jógtee fan yi la wala boog kilifa yi ci gàttal ngir rek yëkkatee ñenn ñi ci gox yenn ci Ndakaaru, rawatina bor marché ak yeneen, di ay opération désencombrement ak ñi ci njortal waa Taxawu Sénégal seeni maire ak saboté jëmee ci liggéey état bi. Loolu maire bu Jëppal Derklé, Cheikh Gueye, jàpp ne du wax ju ñu jox sax solo genn gi, ndax yanuwul maanaa. Li am kay mooy état bi war a xam ni dafa war a lëngoo ci liggéey bi ak yooyu mairie, collectivité territoriale, jàppale leen ci boobeeb liggéey. Cheikh Gueye, ñu teewlu ko ak Ndongo Ka.
Man sax xaw ma luy maire taxaw. Maire bi maire collectivité la. Naam, mën na am fu mu far. Donc maire bi li muy def mooy liggéeyam. Ñun bu fekkee ne suñu réew yi bëgg nañu mu jëm kanam, dañuy def li Lébu yi di wax wat gaal ak yëgoo. Gox goxaat yi mënuñoo def lenn te ànduñu ceeg autorité administrative, te ànduñu ceeg état central. Mais maire bi mënul jóg ci kejjale boppam rek naan day def opération Désencombrement gisuma ko fenn. Donc wax ji ñu ciy wax, pour man vraiment mën nañ koo tege boor, xam ne di wax juy jëriñ leen. Ministre de l'Intérieur moo bind lettre envoyé ko gouverneur yi ak préfet. Jamono yi may wax ak yow sax, maa ngi jot beneen bataaxal boo xam ne dañuy laaj fan la gaar wargende yeeg cag-cag yeeg horaire yi fi ñuy nekk, pour ñu xool naka lañ ci mën taxawee pour saafara. Donc ci liggéey la ñu toll, ci defar la ñu toll. Parloo beeg kii fii la fekk, fii la fekk, amul benn njëriñ. Maire bu bëgg am bilan liggéey, mais foog nga wax ñu bàyyi mbedd mi. Ku mu neex def sa mbedd mi sa atelier, ku mu neex lal sa table ci mbedd mi, mais mbedd mi dafa war am nu mu tëddee, a war mu nekk. Boo génnee bitim réew ba gis réew yooyu nu ñu tëddee, nga dellu si waat ci Sénégal, da ngay am kersa sax. Dëkk bi métti na, mais li muy métti métti na ku nekk warloog la mu war a def.
Kon mën nañu na jàpp ne opération yi désencombrement yi day continuer ci Ndakaaru ba tey.
Mais dafa war a wéy, waxuma la Ndakaaru, Sénégal yépp dafa war a wéy. Toogaay bi ak toogi mi dañ ko war a seetaat, bu ñu waxante dëgg rek. Ñi ci yëngatu nag ñàkki pexe lañ leen wutal foo nga xam ni mën nañ fa dem daan seen doole te duñu lor kenn. C'est ça, bu ñu leen jaajëfal, jàppale leen, waruñu leen ŋañ. Benn maire mënut a def lenn te amul ci déggoo autorité administrative yi ak acteurs yi nga xam ni ñooñu la opération yi soxal.
Mu nekkoon monsieur le maire Cheikh Gueye bu Jëppal Derklé. Ñu waxtaanee wàllug wér-gu-yaram ak fédération syndicat de la santé yi arto dem ci grève générale. La ñu bëgg ci état bi mooy mu wàccoog accord yi woon seen digg ak ñoom. Naka noonu it tolluwaay la ci tali bu daaboog nanu jàpp ñoom fédération bi ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram amul xibaar bi baax. Syndicaliste yi ba tey sàkku it ñu régler saafara jafe-jafe liggéeykat yu collectivité territoriale yi. Président fédération des syndicats de la santé Arona Diop, ñu teewlu koog Serigne Saliou Seck.
Donc li nga xamante ni moom lañ constaté ci secteur bi rek mooy lenteur bi nga xamante ni gis nañ ko fi ci wàllu coppite, ci wàllu doxalin, depuis rencontre bi ñu amoon ak ministre de la Santé le 30 avril 2024. Te dool ci ginnaaw rencontre boobu, ministre boo xoon ne dinañ jël ay réformes profondes. Et donc li ñu gis nag ni mooy yéex na yéexaay boo xamante ni xëy na jàpp nañ ni li ko expliqué mooy coppite yi nga doon xaar ci côté ministère de la Santé, ba tey coppite yooyu yegg seeguñ. Te dañu wax ne lu bees mënoo ko def ak lu màgget. Donc loolu dañ jàpp ni urgence la par rapport ak li nga xamante ni war nañ ko mën a changer ci secteur bi, ndax secteur bi li ci nekk dafa bari trop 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 lu ñu war a coppi. Looloo waral donc ñu gis ni ministre bi xëy na wër yi ñu ko wër tax na di ko dugal ci yenn situation bi, mooy muy def ay communiqué wala muy def ay di bind ci ay problèmes yoo xamante ni problème mu secteur autonome la, lu mel ni Talibou Dabo. Bu ñu gisee mu bind këyit wax ni yenn wax ji ci Talibou Dabo, te lépp ñu jàpp ni ay manipulation moo ko lal, ay wuruj ñoo ko lal, te bañ a toog waxtaan ak les concernés pour trouver problème, surtout bu ñu xamee ni problème bi jiitu na sax moom ñëwam bi au niveau du secteur de la santé. Wax nañ ni aussi dara beesu fi, ndax lépp li nga xamante ni wax nañ ko fekk na mu doon protocole bu ñu signé woon ak gouvernement bi. Dem nga secteur collectivité territoriale, sunu camarades yi nga xamante ni ñoo nga fa depuis 2 at, ñu ngi ci grève boo xamante ni ci seen dëgg lañ ko teg, ndax accord moo leen jox li nga xamante ni moom la ñuy laaj. Te loolu ñoom ñi ko seq yor nañ solution bi nga xamante ni bu ñu toogoon waxtaan ak autorités yi dinañ gis solution. Ñu wax nag ni bu solution amul, fédération bi dàqul déposer préavis de grève, dem ci grève générale, vraiment pour régler problème bi nga xamante ni jàpp nañ ni ci problème yi gën a urgent la bokk pour mën a trouver solution ci jafe-jafe yi ñuy dund.
Yeneen liggéeykat yu fas yéene ñoom it déposé préavis de grève mooy ñu yëngu ci aéroport international Blaise Diagne, syndicat autonome travailleur aéronautique. Ñoom li ko waral di danoo rafetluwul ñu ne njiit lu bees la fa ci AIBD ci jaas ak yorin wi ak it ñàkk yëngu ko ministre bi ñu dénk fànn woowee, Ndeye Mati Dieng.
Intersyndical ñu ngi prêt pour génn parce que déggootuñu ak ministre bi.
Synatrac di kuréel gi ëmb ñiy liggéey ci wàllum aéronautique civile ne dinañu teg ci table bi ab préavis de grève. Mamadou Diop mooy secrétaire général bi.
ASECNA, 2AS, ANACIM, LAS, les représentants des travailleurs, AIBD, partout dinañ déposer préavis de grève, teg ko ci kaw table bi. Soxlaw ñu wax ak ma sama ak ma dem, dañu bëgg que le président Diomaye, son excellence, mu dajee vraiment nitu aviation yi.
Ñu ne li ko waral mooy seen liggéey bi dafa bëri ay jafe-jafe yoo xamante ne Mamadou Diop mu ñu koy limal benn par benn.
C'est 2AS, gis nga tout le temps ñu taf leen yëngal tappal ministre ba jaar fa recevoir kii, salaire yi nu am baaxul. Top management bii nga xamante ni moom la président Diomaye indi, secteur bi sentir guñu leen. Entreprise LAS bii nga xamante ni oto yi mu amee location la, flyco yi dañ leen loué. LAS moom état bi da ciy jóg muy suma ak libaab dootuñu yor gestion aéroport.
Ci loolu mu dolleeku ci nguur gi la nga xamante ne ba tey ñoom xamuñu fu mu jëm, waa Synatrac di ko naqarlu.
État bi ba léegi nii ñu ne indeegum, xamaguñu sax fu ñu jëm, amaguñu feuille de route, gisaguñu dara et secteur baa ngi toj. ANACIM actuellement, à l'heure qu'on discute nii, amuñu fu nu nekk. Bâtiment ba donc dafa war a daanu, que ça soit le ministre El Malick Ndiaye ou Bamba Dièye. Non, Wax fan la état bi jëm ak secteur bi ci réforme yi.
Syndicaliste yi la nga xamante ne dañoo yàkkamtee gis ñu amal leen saafara ci seen jafe-jafe yi le ne dañ ciy woo njiitub réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ci programme président Diomaye lañu dégg que ni am na ay assises yoo xamante ni donc dañ ko proposé. Waaw, am nga ay assises, joxeel date, ñun ànd nañ ci. Da nga bëgg jàpp ak xaalis bi bu doon génn, kaay ñu wan la yoon wi, jarul yónni ay enquêteurs ak ñoom seen.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Rapport assise yëf yi woon ñeel wàllu yoon ca Diamniadio lañu ca waxtaanee, tënk ko ca boobeep rapport jëm ci xalaat yi ngir yeesal gi ak it dëppaleeg jamono ko gën a jubóoleeg askan wi justice ni ko son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee. Moom mi santulu woon yooyee ndaje. Rapport bi kilifa yi daan ko yeggee moom njiitu réew mi ginnaaw ëllëg alxames incha allah. Ki ko xamle boobu xibaar mooy professeur Babacar Gueye mi ñu dénkoon lépp luy ak yombal ñeel ci yooyu la ñu doon amal ñeel wàllu justice ci Diamniadio.
RFM Sport.
Yes. Ziar sëñ Diagne, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar Assane.
Ay ca bismillah.
Ñu doore ak Sénégal, xam nañu ñi leen di teewal si jongante africaine yi football bi, ndax fédération bi génne na bataaxal démb nii Teungueth FC moom mooy di teewal Sénégal si Ligue des champions africaine. Jaraaf moom ko teewal ca Coupe CAF, donte sax Jaraaf finalul ren ci yooyu la jongante, waaye dafa mën a ay àpp gu nu joxoon fédération yi ngir ñu mën a joxe seeni turi ay équipe. Loolu nag démb la ko fédération sénégalaise bi daal di kon joxe. Teungueth FC nag moom mooy champion du Sénégal, te Jaraaf itam équipe la boo xam ne daanaka taxawaay bi ci wàllu Coupe du Sénégal ñëpp gisoon nañ ko. Te itam équipe la boo xam ni mën naa texee di ba Sénégal daal di mën a jéego jëf jéego jëm si li nga xam ni moom moo di Coupe CAF boobu la.
Sa soj mi laaj na yeeli nag de. Waaw, xam kañ lañ la koy
Ak dall bu bëri.
Ay ceeb.
Ak dall bu bëri. Ñu waxtaanee wàllu footballu booru géej. Mooy beach soccer. Sénégal a ngi waajal seen diggante ak waa Guinée mu jëm si éliminatoire Coupe d'Afrique bi ñu war a xewal. Ñoom nag danañ amal jongante xarito seen diggante ak Mauritanie ci ajuma ji di ñëw. Dool nag jongante la boo xam ne dañ koy def ngir natt seen bopp. Gone ñii di Ngala Sila di ki la ñuy tàggat nag, la mu ci bëgg mooy jël ci ñoom ñi gën a xarañ ngir ñu jongante ji ak waa Mauritanie. Ñu dem ba fële ca Fatick seeti Aminata Goudiaby. Moom nag daal am na waxtaan bu mu defee ak ñi nga xam ne di waa ODCAV ba foofa. Gaañu ni la ñu bëgg mooy ci Foundiougne ñu defal leen fa ab pàkk bu baax bu dëppoo ak jamono ngir gars yi di fa mën di football. Loolu ñu ngi ko xamale ci final bu amoon foofa. Aminata Goudiaby.
Comme niñ koy defee at bu jot, ODCAV bu département bu Foundiougne nag ñoom organisé nañu seen tournoi de football. Jongante yi nag nee ñu daanaka communes yi nekkee ci département bi yëpp ci bokkoon. Final bi nag ci dimanche bi lañ ko joué. Ibra Diogom Ndiaye moom mooy président ODCAV bu Foundiougne.
Final bi nag nekkoon na lu neex ndax ñaari zone ñoo occupé, ñoo ko doon jongante. D'abord ci cadet yi nekkoon na ASC Guney Cité bu Foundiougne ak ASC Jàmbaar de Soko de Karang. En senior mu nekkoon Farba de Foundiougne contre ki nga xamante ne mooy aussi Laga Sport de Ndorong muy Mbam.
Final bi nag nit ñu bëri, rawatina ay kilifa, teewee woon nañ ko. Ñi ngi ko joué nag ci stade municipal bu Foundiougne. Ab terrain la bu am clôture waaye amul tribune, rawatina gazon. Département bu Foundiougne nag mérité na am stade bu mucc ayib, buñ sukkandikoo ci Ibra Diogom Ndiaye mi président ODCAV bu Foundiougne.
Li fi ñàkk mooy li nga xamante ne mooy espace bu jeunes yi joué doo xamante ne répondre na aux normes, ndax boo xoolee lii terrain boo xamante ne la permettre jeunes yi ñi wane seen talent ni mu waree.
Conseil départemental bu Foundiougne nag ñoom ñoo nekkoon parrain au tournoi bu ni mel. Ñoom ñu ni xam nañ ni département bi sooxe na ci wàllu infrastructure sportive, waaye nag nee ñu daañu def plaidoyer ci kanamu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ci mën dara. Moustapha Mbaye moom mooy président conseil départemental bu Foundiougne.
Parce que conseil départemental mënul defar stade, état moo ko mën defar te dinañ ñaan état mu def.
Tournoi bi nag boole woon nañ ci lamb, défilé de mode ak yeneen xeeti activité ci 5 fan yi nga xam ni moom la tournoi boobu am. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu wax ak football bi. France mi ngi woy ba léegi di dox ci Coupe d'Europe bi, du dugal ay but waaye daal mi ngi gagné. Démb dafa def noonu noggatu Belgique ci but contre son camp la daal di dóoree waa Belgique, qualifié dem si quart de finale yi. Moom Portugal la dajanteel. Portugal boobu sax dafa génne Slovénie, dañoo dem série tir au but, góolu Portugal daf jaloore jàpp ay penalty yu bëri ba tax ñu daal di mën a jàll. Cristiano Ronaldo nag rate na démb ab penalty si bi match bi, mu taxoon sax mu nekkoon di jooyee ci biir terrain bi, ndax nee na at bi yëpp mu ngi dugal ay penalty te bii mu raté ci terrain bi moom mu nekkoon bu gën a am solo ci mu def yëpp. Waaye Portugal dina daje ak France, gars yi ngi koy wax.
Waxtaane mun na la nekk itam beneen jongante boo xam ni mun nañ ca xaar mu nekk jongante bu métti métti, ndax Portugal itam taxawaayam fi mu toll nii ci Europe bi ñëpp a ngi koy gis. Waaw.
Jërëjëf Malal. Ronaldo raté penalty lay jooy.
Loolu la doon jooy, waaw.
Bu ñëwoon dëkk Kajoor 2 fan dina xam.
Ah, lay jooy de, bante lay jooy.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Malal Junior, ñu koy jaajëfal. Yegg sa génn ci chronique culture bi la ci gën a fës bokk na ci palawaatuk soxna Ngone Ndour, ne présidente bu conseil d'administration bu SODAV. Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ngone Ndour moom la ñu falaat ci bopp conseil d'administration bu SODAV ngir ñetteeli mandat. Directrice su label Prince Art moo am 33 baat ci 36 administrateur yi nga xam ne ñoom ñooy voté ci élection boobee. Ci kaddu yi mu yëkkati, moom Ngone Ndour mu ngi diggée ni dina woyal mission bi nga xam ne moom la tàmbali woon, waaye fexe nag ba artistes yi gën a gis seen bopp ci liggéey boobee. Fama John moo ñu teewaloon ci élection bi.
Fii ak 4 at yi di ñëw, Ngone Ndour mooy doon njiital conseil d'administration bu kër gi yëngu ci droit d'auteur ak droit voisin, doon jongante ak Jibi Guissé bu Frère Guissé, waaye responsable bu label bi di Prince Art daal day gagné bu yaatu. Am na 33 xob ci 36. Ngone Ndour.
Je suis une militante de la culture, je vais continuer à être une militante de la culture, que ça soit là au niveau de la SODAV, que ça soit parce qu'il y a d'autres combats yi nga xam ne ni que ni du SODAV moo koy prendre en charge, yeneen yi le statut de l'artiste da koy jël en charge, yeneen ak yeneen da koy jël en charge. Fii nag toog place bi ma toog dama ko mérité, moo tax sama ay nawle yi nga xam ne ni que ne dañ fi nekk, ñu gëm ne ni que ne mën naa leen yeggalil métier mbir mi, ma yeggalil ko noonu ko def rek en toute démocratie.
Jibi Guissé mi nga xamante ni kon moo doon yootu njiital conseil d'administration bu SODAV, ñetti xob rek la am ci 36. Moom nag rafetlu na liggéeyu Ngone Ndour, waaye xamle na ni dina ubbi ay gëtam ci li ci des, ndax mbir mi ñëpp ko bokk.
Il y a pas deux clans, benn clan moo fi nekk. Li fi am solo mooy que amélioration condition de vie acteurs culturels yi na am. On a des comptes à rendre. Nous, nous avons des propositions. Moi, je dirais, je veux dire, même moi, comme il a dit, manquement day am, kenn mënu fi taxaw ne amul manquement. Ba ci statut bi, c'est des choses qu'il faut revoir et puis essayer de travailler à ce que nit ñi kontaan ci ñun, nit ñi bëgg ci ñun. C'est ma sœur et restera ma sœur. Maintenant nag li ñu bokk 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 du tere nga gis dara nga ne lii la nga joxoñ ko. Man, je suis comme ça.
Rémunération, copie privée, statut artiste doon na ay chantier yoo xamante ni SODAV ne ñu daan ci taxaw. Ngone Ndour nag mi nga xamante ni moo gañewaat présidence conseil d'administration bi, nee na dina def kéem kattanam ba mbir yi daal di gën a jëm kanam.
Assemblée générale ordinaire bi nag ñu ngi ko doon amal 27 ci weeru juin gile weesu, waaye ba tey débat yi ñu ngi wëy. Ci ab bataaxal, docteur Biram Ndek Ndiaye am na ay observation yu bëri yoo xam ne jot na ko fa andi. Ci gis-gisam moom auteur bi, document yi nga xam ne moom moo soxal assemblée générale yi, sociétaires yi war nañ ko mën a am nag gën kaa néew 15 fan laata ñuy amal assemblée générale boobee. Muy ci gis-gisam, vote bi war na mën a gën a démocratique. Muy ñaawlu itam taux de participation bi nga xam ne néew na loolu. Ci misaal, mu jël nag collège des auteurs bi nga xam ne am na lu ëpp 90,000 ci ay membres, waaye 94 nit dong ñoom ñoo daal di voté ngir daal di fal seen représentant ci section auteur d'œuvre musicale. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Confédération nationale des employeurs du Sénégal, njiitam di Adama Lam, moom la L'Observateur xëy dalal ci waxtaan. Entreprise réew mi, jafe-jafe yi ñu dund moom la ñuy waxtaane. Adama Lam nee na ci waxtaano entreprise yu bari ci réew mi ak entrepreneur yu bari ci réew mi, coowal fisc dafa yóbbu seenum xel. Mu dellu ci ne toog di wax entreprise yuy fay fisc ak yu ko dul fay, loolee kasaawa kasaawa la. Adama Lam gis nañ ne entreprise yu bari ci réew mi ak jafe-jafe yi ñu dund ay jafe-jafe la yoo xam ne saafara si ko war a faj waru taxaar te mun taxaar, ndax situation la boobu bu ñu ci taxawul ba rek la ko ñu bari mën nañ fee doxee ñàkk seenub liggéey.
Liggéeykat ya ci RTS ñoom ak seen directeur général ba, journal L'Info gis na ne ab defante ma ngay xeeñ ci diggante ba foofee ci RTS di rajo télé Sénégal. Public yéen a kay bind na ci xëta mu njëkk ne jub, jubal ak jubbanti ga ñu fay woote jur na fay ñaaxo ñaaxo yu njëkk. Bu Kibra Santala ba, yéenekaay bi bind na ne ma ngay wër ci la wër bureau Pape Alé Niang mi jiite kër ga. Li jur coow leeg réeroo gi la Public yéenekaay nee nañu mooy accord d'entreprise ga fa Racine Talla defoon bàyyi fa mars 2024, moom la Pape Alé Niang annulé, ndax nee na bu ñu ko jëfee ci RTS dafay mitti ca kër ga. Collège des délégués bu RTS yi ne duñu ko dégg, li ñu xeex ba teg ci loxo muy ay acquis, duñu seetaan kenn di leen ko xañ. Mama Moussa Niang mi coordonnateur délégué yu RTS yi di ñu wax ci xët mu njëkk luy quotidien ne kii di Pape Alé Niang dafa mel ne dafa ñëw RTS ngir saboter kër ga. Ci tànki delloo ñu gannaaw ci la Pape Alé Niang taxaw te duñu ko nangu. Duñu nangu mukk ku ñuy xañ loo xam ne suñu droit la, ñu yàgg ko xeexi at ba teg ci loxo. Mama Moussa Niang teg ci ne ci tabaski ren gi am na lu toll ci 800 agent yoo xam ne nguur si di Pape Alé Niang da leen a xañ seen avance tabaski. Mu ne bu dee day wàññi ak a yaxanal ak a sakkanal ci RTS, lu tax laalu tub salaire am, te moom Pape Alé Niang 5 million lay fayee ko weer wu nekk. Loolee nekk ci RTS moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañuy nettali la fa xew ba duñu xamal ne travailleurs yi xultoo ko ñaxtu ci RTS nee nañu dañuy dem ci inspection du travail kalaame ji fa décision bi directeur général bi Pape Alé Niang jël jëm ci suspendre accord d'entreprise bi leen Racine Talla defaloon. Ñu def demi tour dem ci journal Le Témoin. Riiro ga ci Assemblée nationale ci diggante exécutif bi ak législatif bi, diggante primature ak Assemblée nationale. Témoin li mu ci gis mooy jëfi xale bu dëkkee bang bang foofee ci Assemblée nationale. Journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne député Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk, li ñuy fexe mooy xañ président Diomaye sañ-sañ ak mën-mënu mën a tas Assemblée nationale bi. Fii situation bi toll, dinañu ko def ci lettre jébbal ko président de la République. Moom it dana am 5 fan ngir joxe ca xalaatam. Xalaatub Tafsir Thioye ci li xew ci Assemblée nationale mi ngi ci journal Point Actu. Moom député libéral ba woon nee na bureau Assemblée nationale dafa weesu fa ay mën-mënam ak sañ-sañam waroon a yem. Mbir mi ak fi ñu toll, Tafsir Thioye nee na président de la République moo ca war a àddu, jël ci responsabilité am ngir moytu réew mi ab crise institutionnelle. Lii dëgg tey dëgg, Tafsir nee na mooy premier ministre Ousmane Sonko dafa war a dem defi déclaration politique générale am ci Assemblée nationale. Primature di fa premier ministre di nekk, premier ministre ba fa nekk di Ousmane Sonko. Le Quotidien nee nañu ab gouvernement la fa samp. Premier ministre bu am doole lool, Quotidien gis na ne mooy Ousmane Sonko. Taxawal na ci primature équipe bu 21 conseil, ku ci nekk ak domaine ba mu la dénk, muy défense, di sécurité, di diplomatie, di wàllu mine, pétrole ba ci finance ak budget. Ponk bu ca nekk Ousmane Sonko dénk na ko conseil boo xam ne képp ku di ministre baa ngay ab secrétaire d'État ci wàll wa nga nekk, loo ci soxla te mu soxal ay question technique, am na conseil boo ca war a waxal ci primature. Moom mi fa tëral loolee di Ousmane Sonko, Walf Quotidien xëy na di waxtaane ci xëtamu njëkk ni muy def bay teye ay militangam. Bokk na ci Jean-Luc Mélenchon mi mu invité woon ci réew mi ba dalalan ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Bokk na ci showam ba woon ca Grand Théâtre. Bokk na ci dem gi mu demoon bërki démb ca Colobane ak ca Anse Bernard. Journal L'Info nañu mobilisation ak discours populaire mooy ngànnaay li koy dundal moom Ousmane Sonko. Fu mu dem mbooloo mi defum diraan dagg topp ko, mu dëkkee yëkkate ay kàddu yu ñu koy mbambeeka jaabaajonge ci réew mi. Yii la journal L'Info gis ne ñooy arme fétiche Ousmane Sonko. Examen baccalauréat yi moom la Sud Quotidien xëye ba dañuy wax ne baccalauréat général bi tey lay tàmbali. 159 000 yu teg 487 ci ay candidat, maanaam 159 487 candidats ñooy wut lijaasa baccalauréat ren ci réew mi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Lu jege 160 000 candidat ngir baccalauréat général bi tàmbali talaata tey ji ci mboolem centre yi ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci it coowal désencombrement gi yëkkatee gi ci marché yenn ci Sénégal. Maire Dieuppeul Derklé Cheikh Gueye ne ñiy wax ne saboté la gu tukkee ci mairie taxawu jëm ci liggéeyu état bi xamunu du wax ju mu jox genn solo, ndax moom dafa jàpp ne ak yëgoo lu war la diggante collectivité territoriale yi état bi leen war a jàppale ci liggéey bi ngir ñoŋal seeni gox. Syndicat liggéeykat yi ci aéroport ñooy yëglu ku mayul ñu daal di sooxee liggéey bi ñu ne foofu ci AIBD. Li ko waral di danoo xamul njiit lu bees la ak ministre bi mu boot yëpp ci seeni kàddu, ñoom fan lañ jëmale wàllum liggéey bi ci fànn woowee di wàllu kon jaww ji. Amady Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Digital gi may sa mbay ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu waxtaanee penc mi, ànd ci di ci am mbégte lool ak docteur Abdou Khadre Sanoko ni muy faral dinu ko nangule ci waxtaan penc meek réew mi, nguur geek doxalin ak lenn ci front yu bari ubbeeku, coow ak jàmbat li nees mën a def ba dal dellu si Sénégal. Ñu yendu ak jàmm.